Dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Talabul Ilmi Farida. Bu leen fàttee abonné, activer cloche bi ndax ngeen di jot lépp lu ñu dugal. Sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. وما بكم من نعمة فمن الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. أما بعد، mbokk jullit yi, sunu xutba bi tey dañ koy jëme ci benn bakkaar bu bon lool, boo xam ne bu raglu la, bu fekkee doomu aadama bi mi ngi koy seetlu, seetlu gravité bi ci am. Bàkkaar boobu mooy bàkkaaru tooñaange, maanaam tooñ jéggi dayoo ci doomu aadama. Tooñ, xam ngeen ne Borom bi tabaraka wa taala moom mbaaxam weesu na suñuy yaatuwaayu bàkkaar. Liñ koy def ak mbaaxam mën na koo permettre mu jéggal ñu ko, waaye yi ñuy tooñante ci suñu diggante yooya moom, Borom bi tabaraka wa taala tamit maanu teem yegg na foo xam ne képp ku tooñ nit, Borom bi tabaraka wa taala moom day neutre ci tooñ boobu. Nit kooku rekk moo la mën a jéggal ba Yàlla jéggal la. Kon loola, kon buñ koy xool di ko xalaat, dañuy gis ne ak tooñaange moom lu raglu la te lu jéggi dayo la te lu garaaw la, su fekkente ne doomu aadama bi ngi seetlu loolu. Tooñ boobu nag dañoo gis mu fës lool ci sunu réew. Commencé ko ci tooñ doomu aadama. Ma nga commencé ci nga jël doomu aadama, parce que yii yëpp lu ñuy gis la. Gis nañ fi doomu aadama boo xam ne, rahmatullahi alayhi, dañu ko tooñ, fekk ko ci daaraam, tuumaal ko ba noppi jël ko yeb ko ci oto guddi, ci jëlin woo xam ne àndul ak benn respect, ci jëlin boo xam ne àndul ak benn ragal Yàlla, ci jëlin boo xamante ne bii dara lalu ko lu dul ak tooñ. Ñu gëtan ko, jële ko këram, daal di koy yóbbu, bàyyi këram ay traces yoo xam ne gone ya fa nekkoon dañoo mujj sax am problème ci seeni xalaat, maanaam ñu terroriser leen, jàpp ko yóbbu ci diiru 3 at, ñu di ko tooñ, di ko xoñeñal, di ko fontoo, ñépp toog di seetaan. Te la tax ñu jàpp ko day, wallahi, défendre la yow ci sa àq, défendre la ci sama àq, waaye tamit défendre diine. Ñu jël ko tooñ ko tooñ, tooñ gu toll noonu, ñépp toog di seetaan. Yàlla ko Yàlla yërëm. Tooñ gu mel noonu gis nañu. Waaye itam mbokk jullit yi, yenn saa yi nga gis tooñ boo xam ne ñaari nit yu bëgg benn mbir di ko xëccoo, ba tax kenn ka génn tasaare ay wax yu dul dëgg ci kenn ki. Dana ko jaral mu yàq deram, dana ko jaral mu tuumaal ko, dana ko jaral mu saaga ko, dana ko jaral du yem sax ci saaga ko moom, waaye day saaga ba saaga ay waajuram, waaye du yem ca loola, day saaga ba saaga waale ay waajuram ña nga xam ne ña nga ca bàmmeel. Mbokk yi, yii tooñ ngeen yaakaar ne tooñ yi Borom bi tabaraka wa taala di seetaan la? Déedéet.
Borom bi tabaraka wa taala, mbirum tooñ du ko fay fin du mois, le 15 la koy fay. Maanaam du xaar ba nga dee mu fay la ko, dala koy fay léegi ci àdduna bala ngaa dee. Maanaam moom la 15 rek mu jox la sa salaire tooñ. Moo tax keroog bi nga xamee ne xabaar ba ñëw na ci man, ñu ne moom day jóge na fi, génn na àdduna, li njëkk a ñëw ci sama xel mooy kon qudiyal amr. Kon day léegi tey ngeen di gis lu yéeme, mooy ña ko tooñoon day daañu jot seen salaire léegi léegi bala ñoo génn àdduna, ngir Yàlla borom bi tabaraka wa taala jàngal doomu aadama yi ne tooñ baaxul, te loola mooy sunnatallahi fil ard. Amul ku mës a tooñ lu dul ba sa pay moom da nga koo jot ci àdduna ba noppi, nga génn àdduna dajeewaat ak ka nga tooñ, borom bi tabaraka wa taala attewaat la sa diggante ak moom, tegaat la yeneen tegin yu gën a metti. Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam daa toog ak saxaaba yi, mu ne leen: "Xam ngeen ki perte?" Ñu ne ko: "Yaa rasulallah." Maanaam muflis la utilisé, baatu muflis mooy koo xam dafa perte ci njaay. Mu ne ko: "Yaa rasulallah, ki perte de xanaa mooy koo xam ne dafa jaay alalam ba noppi mu am ñu mu yoreloon bor, fay leen ci ba mu jeex, alal ja jeex." Mu ne: "Déedéet, kooku du muflis. Muflis dëgg mooy ki nga xamante ne bi dafay dekki yowmal qiyaama, am ay tiyaaba yu baree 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 bare. Doomu aadama yi ñëw naan ko: 'Yaa ñu tooñoon, yaa ma defoon lii, yaa ma defoon laa.' Ñuy jël ay tiyaabam di ko joxe, di jël ay tiyaabam di ko joxe ba tiyaaba yi jeex. Mu daal di jeexal ay tiyaabam. Ñeneen ñëwaat ne: 'Yàlla, kii ne dañoo tooñ.' Nu daal di jël bàkkaar yi ñooñu di ko jox, bàkkaar yi ñooñu di ko jox, bàkkaar yi ñooñu di ko jox ba mu jeex. Waaye mbokk jullit yi, ci biir tooñaange googu, li ciy gën a dugal doomu aadama yi mooy tàwwi sa làmmiñ ci loo xamul, tàwwi sa làmmiñ ci lu la wóorul. Fan yii ci ginnaaw rek, ab tooñaange gu fës dañu koo gis. Benn ndaw soo xam ne xel ma neexul, xel ma neexul, moom la ñu gis ci kaw benn étage, mu toog fa, kenn xamul nu mu fa toogee, kenn xamul nu mu fa toogee. Mu toog fa, aw nit gis ko ne kii dëmm la, dëmm. Subhanallah, wallahi azim. Yow nga tooñ kooku te xamuloo fooy jaar pour nga ko baal, ndax xamula, xamoo ko, da nga koo gis rek, yow nga ne dëmm la. Ay nit yu bari ne kooku dëmm la. Mbokk yi, wama lan mooy dëmm? Maa maanaa dëmm? Dëmm mooy lan? Ndax lu am la? Bu amee, lan moo ko war ci diine? Man damay dégg dëmm, ñun ñëpp dañuy dégg dëmm, te ñun mosu ñoo wan ne kii ab dëmm la. Waaw, luy dëmm? Ak dëmm moom, ndax ku war a jaamu Yàlla la? Su fekkee dëmm ku war a jaamu Yàlla la, lu tax Yàlla ba muy wax ci Alquran, "Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun", tuddaalewu ci dëmm? Lu tax waxul "Wa maa xalaqtul jinna wal insa wal dëmma illa li yabudun"? Waaw, parce que dëmm amul, dafa amul. Dana am benn xel bu ma xalaatal ne: "Ah, imaam, li ngay wax garaaw na di tax, ndax mas naa gis nit ku jëf." Ma ne la ni nga ko gisee laa ko gisee. Waaw, ni nga ko gisee laa ko gisee. Waaw, yenn saa yi ñun ñi nga xamante ne bii dañu daan def ruqyatu shar'iyya, yaakaar naa majaal bi am na luñ ci xam, ndax xam nga ngay ruqiya ni benn meer ne tëll ci këram, ñëw na la yaa ngi may yàq. Gis nañ ko, dund nañ ko. Benn meer ne tëll ci këram ne ma bàyyi jàmbur bi, yaa ngi may yàqal. Nga ne kooku dëmm la. Du dëmm de. Alquran ji ngay jàng moo yëngal ay seyaatinam, te seytaane yi buñ duggee ci yow, yàqal la rek la ñu bëgg. Lépp lu ñu def pour nit ñi bañ la, ñoom dañ koy def. Léegi nag, comme seytaane yi moom tasaare nañ ci bopp nit ñi ne dëmm am na, Seytaane moom day yëngatu. Bu yëngatoo day muur xelam moom. Seytaane bi ci boppam, du nit ki de, seytaane bi ci boppam mooy ñëw ba ci yow ci waxi nit ki, ci jëmmam. Parce que ñun bu ñuy mocc nit, da ngay dégg ni muy waxee naan: "Su ngeen ma bàyyee danaa ko bàyyee, daf maa tooñ ak kii sama soxna laa, maag maamam dañoo seqoon ay nangam ak nangam sàngam ak yooyu ngay dégg ñuy wax. Mais kii wax du nit ki. Dañ koy indi ci yow léegi nga jàng ci moom Alquranul Karim, mu jékki saa yi xemmale ne lan moo ma indi fii. Yaakaar naa li may wax nii am na ñu bëri ñu nekk ci jàkka ji ñu fekkee lii may wax nii. Lii may wax nii am na ñu bëri ñoo xam ne maa ngi leen di gis seen xar kanam ci jàkka ji, fekke nañ fi ñu ko doon defee mu yéem leen. Loolu yéemewul de, du question man naa kéemaan, man kéemaane wu ma de. Loolu ci alquraanu Yàlla ji la nekk rek. Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam jàngale ko rek, xam ne alquran day faj ñëpp. Boo ko jàngee ci nopp koo xam ne seytaane mi ngi ci moom di ko sonnal, seytaane boobu day génn di wax ak yow, day génn di wax ak yow. Loolu saxaaba yi dañ ko daan def, mocc nit ba seytaane bi yëngatu, daal di jël làmmiñam di wax ci yow. Ruuxam moom nelawal na ko, mais léegi nag ngelawu seytaane gi moo nekk ci moom, mel ni comme ruux, kooku mooy wax ak yow. Kooku nag su ko neexee mu ñëw ne leen: "Bàyyi leen ma, maa lekkoon diw." Yow waxoo de, maa lekkoon diw, diw doomam ji accident woon, maa ko fàddoon, oto sàngam maa ko daaneloon. Yow nga yaakaar ne nogay mii mooy wax, fekk nogay waxul, seytaane bi ci nogay mooy wax pour yàq nogay. Bu ko defee nag nogay moomu daal di yàqu ci àdduna, ñépp ne nogay de dëmm la. Ndeysaan, benn yaay booy, Yàlla nañu baal, ba nu nekkee xale dañ daan wax ne moom dëmm la. Ndeysaan, mu jékki saa yi rek doom ji am xaalis, këram am wifi, fa lañ daan nekk ba 2 heures du matin te kenn duñu lekk. Nga xam ne kon kooku du dëmm, parce que ki ngay daw këram am wifi, ngay wër wifi ba ci këram, nga fay toog ba 2 heures du matin di connecté, ñëpp bàyyi la fa, yow nga toog fa te doo ko gis, nga ne kooku dëmm la. Daa amuloon xaalis moo tax. Amul kuñ fii jin dëmm, lu dul ba boo amee xaalis ak ndëmmute googu dañ koy yëkkati ci yow. Ma même doom ju rafet rek boo ko amee, sa doom bu màggee rafet rek, moom ndëmm ga wér na moom. Ñëpp, ñëpp, kenn doo ko wax ci yow dëmm, ndax ñëpp yi bëgg di ñëw seen kër. Kon ngeen xam ne loolu ay waxu caaxaan yu seytaane bi doxal ci suñu biir, waaye nekkut lu am. Nee naa soxna soosee ñu gis ci internet ba foofee mu toog, bu fekkoonte ne dañ koo laaj noo sant, mu wax ñu sant woo xam ne sant wu ñu xam la ci Sénégal, sant wu ñu rus ci Sénégal, maanaam santub sëriñ la, dañ naan hee, lii jomb la, kéemaan la, lii moom kéemaan la, hee, kii jomb ko, ndax kii maamam moo naanoon géej, lii jomb la, ndax sa maam moo nangam nangam. Waaye comme moom santam bi xëy na dañoo jàpp ne sant fëgg jaay la, du sant prêt-à-porter, moo tax ñu ne kooka kon ab dëmm la. Kon daal ku def kéemaan daal moom, bu fekkee fooroo dëmm nga, boo fooree nag doo dëmm, wala yu nga. Loolu caaxaan la moo ko jullit yi. Tey ak tooñaange bu bir a bir a bir a bir a bir la. Kon daal li mat a xam mooy yii ñuy gis, yenn saa ñu gis ci internet bi benn waaye mu ne day feeñal dëmm yi. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw ci benn koñ taxaw def seen jotaay ne waaw, su ma taalee cuuraayu dëmm bi, dëmm yëpp dinañ yëngatu. Nga taal sa cuuraay, képp ku sa bopp woyof, ay seyaatin sonnal la, dañuy yëngatu, seyaatin yi dañuy yëngatu, ñëw ca jotaay ba di wax: "Maa lekk diw, maa lekk diw, maa lekk diw." Billaahi wallaahi tallaahi, kooku bu ñibbee këram, boo ko fa fekkee nga tegal ko vidéo bi ne ko yaa doon wax lii, danaan la lii waxuma ko, lii kañ laa ko doon wax ak fan laa ko doon waxee. Amul benn, amul ku ma sa taxaw ne man dëmm laa, loolu amul, amul. Kon yooyu kàddu yu ñaaw yu ñuy waxante ci suñu biir, nanu ko bàyyi, nanu ko bàyyi. Ay mbiru seytaane la, ay mbiru seytaane la. Li am mooy seytaane moo fi nekk, seytaane rek moo fi nekk. Seytaane nag mën naa nekk jinne, mën naa nekk nit. Seytaane mën naa nekk jinne, mën naa nekk nit. Seytaane jikko la, maanaam sax mbon mooy yegg fu ñu naan yow ab seytaane la. Waaye seytaane nekkul benn jëmm joo xam ne naan kii ab seytaane la. Xam nga Iblis bi nga xam ne moom lañuy wax seytaane rajim bu mag ba, ab jinne la, kaana minal jinn fa fasaqa an amri rabbi. Kooku kaana minal jinn, maanaam avant Bi muy jinne la woon, nekkuloon seytaane, jinne la woon. Mais ba mu demee ba toll ci mbon, ñu ne kii ab seytaane la. Noonee tamit ngay gis Yàlla borom bi tabaraka tudd leen ñëpp, xisbu seytaan ak xisbullah ak shayatinul ins wal jinni yuuxi baaduhum ila baadin zuxrufal qawli gurura. Yàlla borom bi tabaraka taala nee na amul benn yonent buñ mës a yónni lu dul boole nañ ko shayatinul ins wal jinni. Maanaam seytaane, shayatinul ins mooy nit yi nga xam ne dañoo dem ba am jikko toll ci mbon goo xam ne Yàlla da leen tappal garab bu bon, mooy garabu seytaane. Wala yow jinne bi nga dem toll fu bon, ñu takkal la garabu seytaane. Su ko defee bu boobaa yow ab seytaane ngay doon. Yow nit ki seytaane nga, yow jinne bi seytaane nga. Léegi nag jinne bi moom Yàlla dafa may pouvoir boo xam ne mooy ko nit ki, mooy jinne seytaane bii. Comme Yàlla borom bi tabaraka wa taala dafa waxoon ne inna seytaane yanzaxu baynakum, seytaane dafay féewale seen diggante. Seytaane nit ki moom li mu mën ci def ci ay càncaay mi ngi koy def, waaye fa pouvoir am yem, seytaane jinne bi moom pouvoir am daa weesu loolu. Ndax seytaane jinne bi moom pouvoir am may na ko mu ñëw dugg ci doomu aadama, jël làmmiñam, ñëw taxaw ci nit ñi ne leen ki deewoon démb, nga ne ah, mu ne maa ko lekk, départ dem yoonam. Fekk làmmiñu nit la waxe, waaye du nit kee wax. Xaw ma ndax xam ngeen li may wax wala déet. Kooko dem ñëpp ne koo kii ab dëmm la, nga dellu si ne ko yow yaa wax li, mu ne billaahi waxuma ko, billaahi waxuma ko. Man de bëri na ñu ma daan dégg ñuy tam ak dëmm, fi mu ne seen kër daanaka kenn tamatu leen, dëgg Yàlla. Kon nga xam ne loola seytaane moom moo koy def. Seytaane nit ki moom yanzaxu baynanaa ci ay kàddu rambaaj ak namiima ak yee. Kee nag moom day ñëw dugg sa biir, jël sa làmmiñ wax lu ko neex, wala mu topp benn xale bu jigéen nekk ci moom lu ñuy tuddee faru rab. Waaw, wala mu nekk lu ñuy tuddee faru rab. Waaw, bu ko defee loolu siyaatinul jinni ñoo koy def. Siyaatinul ins nag ñoom mooy ñi nga xamante ne bi ñooy ñi yor wàllu mbon gi rek, ñu yor wàllu mbon gi rek, nga xam ne lépp luy bon dañ koy tasaare. Ñooñu ñooy siyaatinul ins. Siyaatinul jinni yi ñoom gis nga leen, ñooy ñi nga xam ne dañuy dugg ci biir doomu aadama yi. Tey am na mbooloo boo fa taxawoon tey nga am ay saar yoo xam ne dañ cee yéene ruqiya, boo ko jàngee ci biir mbooloo dana am ñu daanu, dana am ñu daanu. Nga gis ku daanu ne patt pattaaral commencé di yuuxu. Yenn saa yi nga ñun am nañ ci ay cas ba tàyyi, daara ji du ma fi dugg. Dégg ngeen ko ba tàyyi, yéen waa donge yi xam ngeen li may wax. Nga xam ne moom dañ koy indi ci daara ji mu du fi dugg parce que fii da koy lakk, parce que bërëbu alquran la. Léegi nag alquran jooju soo ko jàngee rek nga gis mu fittaxu yuuxu. Nga jàng ko ci nopp bi ayatul kursi mu fittaxu yuuxu. Yaa ngi dégg, soo ma bàyyi dinaa ko bàyyi, sa alquran jàng may lakk. Waaw, sa alquran jàng may lakk. Yaakaar naa ne sëñ Malick fekke nañ fu ñu jàngee ci ndox, xale yi jàng ci ndox. Sëñ Malick mii ñu ànd man ak moom, ñu jox ko koo xam ne dafa am seytaane mu naan ko. Keroog sëñ Malick lam la wax dégg ko, li ngeen ma naan, li ngeen ma jox mu ngi lakk sama mbaq bi. Ndeysaan, fekk xale yi ñu ngi ci jàng borom bi tabaraka wa taala fi muy waxee naan ñi nga xam ne dañ leen di yóbbu safara, dañ leen di jox ndox moo xam ne buñ ko naanee seen mbaq yi day dagg. Loolu la xale yu wéet jàng ko ci ndox mi, ñu ñëw jox ko kii seytaane mu téye biir naan sama mbaq gaa ngi dagg. Xoolal aaya bi ak moom li muy wax, te moom dañ koy jàng moom fekk mais biñ ko jàng mu ne sama buuti bi, sama mbaq bi mi ngi dagg. Te Yàlla dafa wax ne ñooñu dañ leen di jox loo xam ne buñ ko ndox moo xam ne buñ ko naanee fa qattaa am'aahum, dafay dagg seen buuti yi. Ñu jox ko ko Malick mii li may xam ne fekke na ko. Ah, loo gis day am seede, du man maa kéemaane de. Bu kenn wax ne ay oustaz ñu ndekete dafa am lu ñu làmbool. Wallaahi laazim, xale yii nii ci daara ji yenn saa yi nit ñëw, ñoom rek ñooy téye jàng, mu yëngatu ñu jàng ba mu dal mu dem yoon. Du question man la, alquran ji la. Man du ma ci daara, wallaahi yéemewu ma de, yéemewu ma, kéemtaanu ma, wane wu may kéemtaan. Damay wax li nga xam ne moo fi ne pour nit ñi yeewu ci buntu bi, nga xam ne dootuñ ci tooñe ci kenn kenn kenn. Kuñ ca mas a tooñ ku ne lañ dem ne la baal ma. Kon mbokk yi, bu ko defee kon yooyu tooñaange nga xam ne day tasaaroo ci kaw suuf, koo gis ne dëmm la dañ koy tooñ. Mën a tooñ weesuwul naan diw dañ koy tooñ, mën a tooñ weesuwul naan diw dañ koy tooñ. Kon bu kenn tooñ, bu fekkee dañ koy tooñ, yow bul tooñ. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa'a wa arina al-baatila baatilan warzuqna ijtinaaba.